Parrainage bi lé, maître Omar Youm day ci la Soleil yéene kaay, waaw, nee na président Macky Sall day d'accord na ci ñu toogoon waxtaan ba léegi ni la de ay discussion. Maa la ko wax. Aminata Touré day Mimi nee na gis nga wàllum parrainage googee, waaw, ma ne la éliminer ay nit ak yooyu yee taxu ko jóg. Déet, président Macky Sall ci L'Observateur ne ma ne la opposition bi day, waaw, bu dee d'accord uñ nag 1% yooyee, waaw, mais nañ ko wàññi waat def ko 0,5 wala 0,75%. Maa la ko wax. Président Macky Sall yemu ca, ndaxte nee na gis nga nag bu dee waxtaan ba juboo daal amu ca, waaw, wàllu parrainage bi la majorité ba wax mooy ne yéene kaa gi ne gis nga wàllu parrainage googee, waaw, waaye itam xeex bi nga xam ne nag am na seen biir ñoo waa APR day, waaw, ba ca sax wàllum adversité politique ya defante ga, waaw, ma ne la président Macky Sall day guddi gu bët setagul la ne ci ay jafe-jafe biir sax la Macky Sall kon di dund laa lay wax ni ne parce que nag ay nitam a ngi nii di xeex marti tali la ilaha illallah. Ma ne la diggante Abdoulaye Daouda Diallo la ak kii di Cheikh Oumar Anne Deso Koudou ca ziyaare wu ñanga idi teewaayu Thierno Madani Tall marti tali la ilaha illallah. Ma ne la kilifa diine gi ca boppam kon nañ koo mujj évacuer, génnee ko fa, moom sëtu Omar Foutiyou Tall ba. Abdoulaye Daouda Diallo ne seetlu gi daal lenn la, ñi nga xam ne démb lañu fi ay arriviste lañu, waaw, ba ñu dikkee daal le comportement yii tàmbalee feeñ yu bees yi. Cheikh Oumar Anne ne lu tolloog 20 atu Yàllaa ngi ni lee may organiser kon ziyaare bii bu Thierno Adama Gaye. Man Cheikh Oumar bi ma yegsee ci tànt bi ñu ne ma doo dugg, waaw, ma daal di wax nag samay ni ne leen dem leen ngeen xool lii lan la. Ñooñee ba ñu demee ba yegg, waaw, garde corps ministre bi ci boppam kon ne leen dégagé, pousse leen fi ca laa daal di jege si ñu daal di may xëpp kon asib marti daal xëpante asib. Maa la ko wax. Cheikh Oumar Anne yemu ca parce que DG kudd bi nee na waaye nag du ma bàyyi kenn di yàq kon ziyaara bi nga xam ne sama bosa maa ko moom, 20 atu Yàllaa ngi ni leen kon ma koy organiser. Walfadjri ne fitna yi nga xam ne nag am na ci biir APR ca Podor ge, waaw, république bi day ñoo doon xeex de, lu toll ni ab république di xeex marti tali. Cheikh Oumar Anne ne man day asib dañ ma xëpp laa la wax. Abdou Mbow ne coow lii président dana ci jël ay matukaayam de, waaw. Abdoul Mbaye mi nekkoon premier ministre, waaw, ne bu ñu demee ba ñaari kilifa yoo xam ne dañoo bokk ci parti bi nga xam ne kon ñoom lañ dénk réew mi lee di xeex ci kanamu ab kilifa diine day, lii nag day mandargaal nag ne nguuru Macky Sall gi lay, waaw, dañoo joxul benn cër, manque de respect la ci kilifa diine yi, waaw. Xoolal leen ma jàngalekat ya nga xam ne tamit ñoom ñoo nekk ca diwaanu Ziguinchor gee, ñu jàpp leen dóor leen ay grenade ba maar di taali laa la wax, ci ñoo xam ne yow dañ doon dox rek marche pacifique. Abdoul Mbaye ne bu ñu demee tamit ba suñu wàllum justice bi te deetul njaaxaanaay, kumba am ndey kumba amul ndey, scandale yi ngeen gis nii daal du dara lu dul day mandargaal ne kon nguuru Macky Sall gi jeex na. Fin de règne la ñu ne Macky Sall jeexal na di Macky jeexal na, yaa jum wala maa jum. Abdoul Mbaye ne looloo ne ñii danoo jeexal parce que yow bu ñu demee ba ki nga xam ne yow moom moo jiite kon askan wi lée peuple bi, waaw, jiite tamit suñu armée bi lée, jiite tamit suñu wàllum justice bi lée di magistrature bi, waaw, yow ñu dénk la loolu yëpp teew loo wax du dëgg, wax waxeet rek, loo wax du dëgg ëpp la wax day rafet. Waay Abdoul Mbaye ne maa ko wax, wax waxeet rek, yow lii gàcce la sax, barke Rasulullah, gàcce la, njiit loo xam ne lu mu wax du dëgg te Macky Sall rusul sax li nga xam ne moom moo ko faloon ca 2012, Macky Sall ba ko changé. Lii luy ndeyam. Idrissa Seck ci Vox Populi ne si Macky Sall viole la constitution, nous le dégagerons de là. Waaw, Macky Sall laa ne bis bu soppee kon caatum réew mi ne constitution bi, waaw, danañu ko fubal laa lay wax nii daal di ko fi jëlee. Mor Ngom ci yéene kaay gi ne mën a mën a mën a gi jaru ko fi, segg laa segg laa, gaynde laa gaynde laa, jarul wax. Te Idrissa Seck nag ñi ngi fàttaliku bu baax a baax kaddu ñaaw yoo xam ne kon yëkkati woon na ko fi, tuumaal fi Abdoulaye Wade am ndoxum góor mu bon muy mujjee ci néew, ancien spermatozoïde futur cadavre mardi. Mor Ngom ne waaw, loolu sax bëgguma caa yegg. Idrissa Seck touché coulé, Idrissa Seck lui et moi. Te Idrissa Seck benn problème la, problème am mook askan wi la, askan wi ci ndogalu suñu borom mi fal kii di président Macky Sall. Te li koy rey moom Idi, waaw, mooy Macky Sall dana faluwaat. Mor Ngom may wax du samay kaddu de. Pape Medoune Sow mi jiite cadre yu grand parti ci Vox Populi, waaw, nee na grand parti day lépp luy xeetoo kon jaxate constitution bi lee wala yàqate kon code électoral bi lee duñu ko nangu tey te duñu ko nangu ëllëg laa la wax. Ngir Macky Sall continuer toog ci nguur gi ñoo lànk ba tëdd ca suuf. Waa kër Malick Gakou yemu ca parce que Pape Sow nee na grand parti day xeex bi, waaw, ca kanam lay nekk laa la wax. Maa la ko wax ngir tojaange yi nga xam ne kon Macky Sall mi moom la nekk ni lée ngir bu wàccee waa këram yéeg les dérives monarchiques, waaw, duñu ko nangu tey te duñu ko nangu ëllëg laa la wax. Lii la bëgg a imposer kon sénégalais de te mbirum jaay doole boobee wallaay du fi jàll, la dictature ne passera pas. Laas ne wàllum parrainage ba day ak mobilisation ba, waaw, Mimi Touré day tàmbali na liggéeyam bu salte ba de, sale boulot, maa la ko wax, ay jeu de mots sall. Walfadjri ne fitna bi nga xam ne moom lañ nimi ko ci wàllum politique ba day, waaw, Macky Sall daal moo ko ji, moo ko góob, moo dem ca ruxu Fuuta gee jël ay mbokkam ak xaritam rek jiital leen, waaw, moo waral xeex bi. Cheikh Bamba Dièye day ma ngay xeex ci yéene kaay gi, waaw, nee na bis bu loi bi jàllee day justice moom dootul am ci réew mi maar jëy taali. Cheikh Bamba Dièye ne waaw, Macky Sall na comme nam ko defee woon heure bi 2011 woo askanu Sénégal gépp ngir ñu jóg taxaw, waaw, loolee laa woote man Cheikh Bamba Dièye, nañ ñëpp jóg taxaw laa lay wax ni leen ngir coup d'état constitutionnel bi du fi jàll laa la wax. Te sénégalais yi nag altine tey ji ak alxamis ji di ñëw, waaw, kenn warta nelaw, barke Rasulullah, kenn warta nelaw laa la wax. Le Quotidien ne kaay ne en tout cas Abdoulaye Wade day daa Mel ni Idrissa Seck lay waxal de. Ablaye Wade nee na képp ku nekkul candidat wu PDS du la jàppale. Lu leer la wax. Xam nga Idrissa Seck nag moo fi doon wax ne Karim Wade da kaa woo téléphone, waaw, ñeng ñeng ñeng, patiti patata. Ñenn ñi nekk ci biir PDS jàpp ne xanaa kon PDS boo ko nii votel Idrissa ak yooyee. Waaw, moo taxit Ablaye Wade nee na déggoo leen ma, képp koo xam ne nekkoo candidat PDS duma la jàppale. Vox Populi ne ay jege ñaale Barthélémy Dias day am nañ lu leen miti lool. Waaw, mais dañ leen wax ne leen mënatoo leen tëg ba Barthélémy Dias te am nañ autorisation lépp, ñu naan leen dem leen ba talaata, mel ni dañoo xam kon verdict. Walf Fadjri ne xoolal leen ma doxu ñaxtu bi nga xam ne kon jàngalekat yi dañ ko doon amal ca Ziguinchor. Waaw, te ñu door leen ay grenade lacrymogène ba ñuy bëgg a dee. Ah, jàngalekat yi nekk ci université yi day ak inspecteurs yi, waaw, naqarul nañ lu nu mel bu baax a baax sax. Vox Populi ne ca jamono joo xam ne ne kon waa G6 ñoom jàngalekat yooyee, waaw, ña ngay porter plainte nguuru Sénégal gi ndax lañ leen def ca Ziguinchor. Waaw, intercadre bi tamit day nee na ñetti fanu yàlla yoo xam ne kon dañu koy gereew geddi tamit composition yi ëppalaw. Ah, maa la ko wax. Dem naa ca football ba. Vox Populi ne fédération sénégalaise bu football day seen dépense su coupe du monde bi, waaw, 7 milliards. La ilaha illallah, 7 milliards. Alaaji, ñii day waxuma la coupe du monde, waaye jeux olympique sax war nañ koo indaale bu ñuy ñibbisi. Sénégal gi, est-ce que ñi ko jiite xam nañ lan mooy farata, ay priorité? Moo tax ma naan la alaaji tëjal.